Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi safoo Dakar Live TV, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte. Dal leen jàmm seen émission gëstu. Bu ñu waxee gëstu nag, xel yépp day dem ci wàllu xam-xam, waaye ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci fajum cosaan, rawatina li nga xam ne moom la fi suñu maam yi bàyyi woon. Tey nag dañoo doxantu fii ci Pikine rue 10, ñëw seet ci ab koo xam ne ab sëtu séeréer la, waaye ñaankat la. Suñu borom am lu mu ko may, mu jàng xam-xam waaye dond ko ci ay maamam. Ñu koy dippee Serigne Babacar Ndong, borom Xarwak. Dama koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu waxtaanee du bëree bëri. Sëñ bi Ndong, maa ngi lay ziar.
Waaw, ndax nu kazalik. Aouzu billahi samil alim mina sheytaan rajim, bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Alhamdulillah, ñu ngi leen di fay bu baax te di leen jaajëfal ci teew bi ngeen teew, incha Allahu taala, ci centre Xarwaak Lagandong pour la médecine traditionnelle, incha Allah.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee say njëlbeen wax rek, li nga ubbee mooy ñi ngi la ñuy dalal fi nga xam ne moo nekk fii nii di Xarwak. Xarwak, buñ ko déggee, terme bi dina xaw a jaaxal nit ñi, moo bi lan lay undu, définition daal?
Waaw kay, alhamdulilah. Définition wu xarwaak, xam naa séeréer yi ñoo ko gën a maîtriser parce que séeréer la, turu séeréer la. Séeréer dafay woowe meen la, muy rawxaanu meen. Dafa am xarwaak Lagandong boo xam ne ñaar la, ñu bokkoon ndey ak baay ñoom ñaar. Mu histoire bu xaw a yàgg ak bu xaw a gudd. Waaye ci lépp loolu nag, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Muy xarwaak coofaan lañ koy tàggatlee Lagandong. Waaw, ñun nag ñu bokk ci Lagandong bi. Waaye Yàlla dafa dogal ñu amoon turu borom xarwaak boo xam ne suñu mag boo xam ne mu ngi gaañu 2012 moo ñu ko tuddee woon bi ñu nekkee xale. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom moo ñu doon woowee kii dëgg-dëgg moom mooy borom xarwaak. Te borom xarwaak nag rawxaan la. Dafa mel ni comme jinne yi. Rawxaan la boo xam ne séeréer yépp xam nañu ko, maîtriser woon nañ ko bu baax a baax. Ndax mooy meen bi nga xam ne séeréer dafay wax ne mooy buur ci li nga xam ne mooy xeetu meen yépp, ndax mooy seeni buur. Boo xoolee tuur yépp, waa fa tabaraka la wala pangool, comme bu mu gën a leer mooy pangool. Pangool, xam ngeen ne loolu moom rawxaan la bu nekk ci séeréer si, incha Allahu taala. Kon loolu mooy xarwaak. Mën nañ ci développer lu bare bare, waaye xam naa bu ñu yemee noonu, mbokk séeréer yi dañ leen xam fa muy waxtaanee, incha Allahu taala. Waaw, xanaa kay ma profité nuyu waale leen fogole seereer fop na nangilooxa in meeke wala de buuda in meeke na Dakar Live. O pog nuun Serigne Babacar, o yaal xarwaak. O yaal xarwaak koy nu anda ye lay kana nuun nu andaan xarwaak o coofaan Lagandong o Tabor, inchallahu taala. Kon émission ne xey xeene waa kay bokk.
Macha Allah, macha Allah, borom xarwaak, ay waxtaan bi leer na te li nga indi tamit leer na naññi. Léegi nag dañuy dugg ci wàllu xam-xam, comme que gëstu la ñuy wax. Buñ ne listixaar, xel mi yëpp day dem ci ñaankat bi, donte am na ñoo xam ne dañ koy def te doonuñ ay ñaankat. Listixaar, buñ ne sëñ Babacar, yow ban façon nga koy defee?
Waaw, alhamdulilah, dinaa la gën a leeral nag loolu pour nga gën koo xam. Xam ne ñun nag bi ñu juddoo ci la ñu doon seet. Seet nag ku teg ak sa mbiru seet. Moom moo tax may faral di wax ne dafa am lu ñuy dubaab di waxee voyance, mooy traditionnel. Am boo xam ne dañ koy woowee consultation. Kii nag seet lay wax, kii listixaar lay wax. Waaye lépp lu mu ci mën a doon nag, nañu jàpp ne appellation yi wuute rek, waaye jëfin ba yépp mën na doon benn. Ku nekk nag ak sa matuwaay la nga koy jël. Ndax man bi ñuy seet boobu ñu ngi am 11 at. Ci la ñu Yàlla jox seet boobu.
11 at.
11 at ci la ñu seet. Daan nañ seet ci tàllal loxo rek wax.
Macha Allah.
Daan nañ seet ci xotu gerte. Daan nañ seet ci toog ak sama yaay wala samay mag, li indi woon borom xarwaak boobu, ne leen am na lu xew, wala ne leen diw gaañu na, wala diw léegi mu génn, léegi mu gaañu, wala nit voyagé war a ñibbi si, ñu wax ko. Ba ma koy wax boobu 4 ans laa am. Kon 4 ans, 4 at, bi may wax sama mag jooju nga xam ne dafa voyagé woon ñëw Dakar ci benn nawet, ci laa toog ci penc mi di foo.
4 at.
Booba ñu ngi dawal mbege yooyu. Bi ma koy dawal ba mu yàgg rek, ma ne sama yaay, sama mag ji ñibbisi na, ñoom ñaar ñibbisi nañu ba teg saak ba ci biir néeg ba, ñu ngi ñëw egsi fii, fekk suñu fii ci penc mi.
Def di defuñu 5 minutes, ñu gis leen ñu jógee ko ci biir kër ga di ñëw.
Macha Allah.
Loolu mais mayu Yàlla la bu ñu Yàlla ma ñu santee ko ko. Dañoo judduwaale lii nga xam ne moom la ñuy def. Fekk fàttaliku woon nañu loo xam ne avant suñu naissance la. Lu doy waar la nag, parce que Sénégal loo wax ñu weddi la.
Dëgg la.
Loo wax ñu weddi la. Waaye wax dafay am seede.
Day am seede.
Sama mag bi ma ko wax mu ngi dund, maa ngi dund. Maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Marut ca Jaxaaw Siin.
Jaxaw Siin.
Kon nëbbatuuma fu ma dëkk.
Dëgg la.
Dañoo amoon benn fas boo xam ne jakkeer la woon. Bi mu deewee fekkewu ma. Mais man maa ne sama mag ji fekke naa ko ba xam naa fi ñu ko suul. Maa ànd ak moom ba ne ko fii lañ ko suul.
Te yow ba muy dee fekke woo.
Fekkewu ma, booba judduwu ma. Sama mag nee na booba juddu woo. Moo tax bañ ñu waxtaan ba yàgg daf may wax sa jamono bu njëkk. Waaye loo wax ñu weddi la. Voilà. Donc loolu lu ñu jëf la ak daan gis liy xew ci dëkk ba. Am 4 ans wala 7 ans mënuñu nelaw guddi, mënuñu nelaw bëccëg. Sama papa boroom xam-xam la woon. Ku yiw la woon, ku yéeme la woon, ku doon passé inaperçu la woon. Waaw. Waaye daan na def ay secret yu bari ngir Yàlla musal ma ci gis-gis yooyu nga xam ne ma ko daan gis. Ndax guddi bu jotoon damay gis lu bari. Lii xew ci dëkk bi yëpp dama koy gis. Kon loolu noonu laa juddoo. Noonu laa defee seet. Seet boobu ma la wax mooy seet ci petaaw. Daan naa ko def. Den naa seet ci lu ma neex laay seete. Daan naa wax sama mag ji ne ko lii ay formulaire la bu ñuy jël di yëngal wala jël di xool rek. Waaye yëg-yëg la nit ki di am pour seetal ko.
Daa am lu lay dee daal.
Waaw, dafa am loo xam ne moom lay dee. Mooy xarwaak moom ngay gis. Nit ku nekk am na lu Yàlla bi moo ñaalee ak moom. Ñu bàyyi ci xel. Mbir mi du jàngam alquran yu sori. Mbir mi du dara lu dul lu la Yàlla jagleer la rek, muy mbaaxu Yàlla mu defal la ko. Kon loolu exemple yi dafa bari. Ah, Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ñu bari fa tabaarakallaahu jàng nañ alquran, jàng nañ sax ba jéggi foo xam ne eggu fa, mooy Alaaji Maalik, mooy Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass. Waaye nag egg ci seen dayo dina jafe. Waaw, parce que Yàlla moo leen jagleel may googu. Kon loolu nañ ko nangul ñëpp insha Allahu taala. Kon loolu mooy li nga xam ne noonu lañ koy def. Waaye lépp lu ñuy def dañ koy teg ci xam-xam, teg ko nag ci lu leer. Maanaam la consultation d'abord. Mooy boo demee ci médecin bi, daf lay xool ba xam feebar bi lan la balaa mu lay jox garab.
Waaw, parce que bëggoon naa ñëw foofu noonu ci côté consultation bi, parce que am na solo. Bu ñu waxee ci kii bi, seet gi, war nañ mën a dem ci côté consultation bi. Acca duggal, ñëwal.
Voilà, consultation moomu moo may fekk si ci seet bi. Nga xam ne seet bi mooy liy tax nga xam li dal nit ki.
Nga mën a jàpp nit ki quoi.
Bu fekkee nit ki dafa feebar feebar bu naturel, ci nga koy xam. Bu fekkee dafa feebar feebaru seytaane, ci nga koy xam. Waaye nag bu fekkee dangaa topp ci man daal sama bopp bi day métti rek, nga ne ah, méttitu bopp bi day xam naa ne rab la. Ah, da ngay juum.
Te seetoo.
Te seetoo. Moo tax ñu ne ñun moom suñu lépp moom seet la. Def soit nit ki ñëw ci ñun ñu seetal ko, wala mu nekk à distance woo ñu. Kon seet guddeeg bëccëg lañ koy def. Te yaakaar naa ñu bari xam nañu ci seet. Ndax seet nañu fi ci ay rajo lu bari yu baree baree bare ci Dakar ak ci région yi. Kon loolu yaakaar naa yàgg nañ di def ay seet. Léegi consultation bi ngay wax mooy seet rek. Mooy ki nga xam ne dafa feebar, ñëw ci yow nga def ko defal ko consultation. Mooy xool ba xam man feebar la am. Mu wax la ko. Nga ne ko ah, feebar bi nga feebar day, bu fekkente ne da nga demoon ci tubaab ba ñu wax la lan la, indil ma liñ la wax. Bu dee loolu la aussi nga laaj leen ñu wax la naka la ko dalee, nga mën a def sa listixaar pour xam exactement nag fan ngay jaar pour mën koo saafara. Ndax mën nga koo jox garab comme mën nga koo bañ a jox garab. Mën nga koo ñaanal comme mën nga koo bañ a ñaanal. Ndax am na ay sarax yoo xam ne boo ko diggalee nit rek aajoom mën naa faju. Te li ma lay wax nii lu leer la. Dafa am benn jigéen bu mas a am jafe-jafe ak borom këram. Ñu am jafe-jafe lool bu tar. Ba ku ne dem. Mu toog lu mot 4 weer yoo xam ne kenn dëggantewul ak sa morom. Bi mu ma booleeg moom ba ma defal ko listixaar, dama ko wax mu am lu mu génnee, ma ne ko génnee ko. Bi mu ko génnee balaa ñuy commencé suñu liggéey booba waaja téléphoné na ko ba Yàlla dogal seen diggante.
Te sarax bi moo indi Macha Allah.
ci sarax boobu. Moo tax kenn du ko xeeb. Sarax mën naa saafara lépp.
Mooy kon li ngay wax léegi moo ñëwaat. Balaa ngaa defal nit ki dara war nga ko seetal ba Ok.
Dañ koy seet. Dañ koy seet.
Loolu am na solo. Léegi ci wàllu consultation boobu noonu, tey gis nañ ne nga consulter doomi aadama mu yor yenn jàngoro. Parce que ba ñuy ñëw ci kër gi wala yenn information yi ñu jot a jot, ñu ngi ñuy xam ne yow da ngay faj li nga xam ne mooy asthme te sonal nañu bëri ci Sénégal. Asthme bi loo koy fajee?
Waaw, asthme dañ koy faj ba mu wér. Ci plante naturelle. Mooy dëgg-dëgg xam-xam bi ñu war a waxtaanee tey. Mooy fajum maam ya.
Maam ya,
fajum cosaan. Nga xam ne moom la africain bi moom. Rawatina sénégalais. Sénégalais léppam Ci xob yi ak xas yi ak reen yi la ko doon fajee. Suñu maam yi. Ñun ñëpp nag. Léegi nag foofu la ñuy sukkandiku ba xam ne maam ya tamit amoon na ñu doon am asma. Mais ñoom mosuñu woon dem ca l'hôpital. Dañ daan doon xob yi lañ doon jël, xooj ko.
Def ci ay secret.
Def ci li ñu def. Ngay jël di koy naan ba keroog ba muy saafara. Kon asma dafay wér ci nit. Ñi koy naan mënuñ koo faj ba mu wér. C'est parce que seen chiffre d'affaires la ñu bëgg a augmenter rek.
Augmenter.
Waaw, parce que chaque fois loolu lay wax. Damay wax ne bu la tubaab bi ne lii du wér, moom intérêt rek la ci jublu. Mooy dafay jàpp ne man su ma ko fajee ba mu wér, sama chiffre d'affaires dootul dem.
Dootul dem.
Léegi nag dañuy bëgg yow nga dekk dépendant ci seen garab.
Ci seen garab yi.
Ñu lay jox, ñu la gëm loo loolu. Léegi nag loolu moo tax ma bëggoon yee Sénégalais yi. Ñu xam ne feebar yépp yonent bi nee na day wér.
Day wér.
Comme nag ñun ay jullit lañu. Nañu gëm waxu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne feebar mu wàccee rek, nee na wàccee na lu koy saafara.
Saafara.
Te nee na aussi garab yi nga xam ne moo ñuy faj ci suñuy feebar, bu ñu waree ci suñuy alentour bi dinañ ko gis. Kon tee ñu topp wa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ ko topp. Beneen mbir ma aussi, nañu jàngi métier ba.
Dëgg la.
Mun nga koo donn nag, ndax ñun dañoo donn.
Waaye gëstu
Suñu maam dañ ko daan faj. Waaye ñun def nañu lu mot 8 at yoo xam ne ñu ngi gestu xob, xas ak reen. Te bés bu jot ñu ngi ci. Duñu tay mukk di bàyyi. Bés bu jot ñu tëju di xool ban garab la ñuy composé pour mën a saafara bii feebar.
Te dañ koy test ba pare.
Te dañ koy test ba mu wóor. Ñu doog koo utiliser.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag daf cee xew. Léegi nag dem nañu ba nga xam ne aussi ña di woote ci fajum cosaan.
Bëri na.
Bari na.
Waaye Te ñu ngi lor nit ñi.
Te loolu mooy suñu tànk tey. Ñu ngi lor nit ñi. Loolu moo tax ñu bëgg a xar suñu tubéy pour xeex loolu. Waaw, d'ailleurs ñu ngi wuta, ñu ngi fexe sax benn mouvement.
Kuréel.
Benn kuréel boo xam ne dafay xeex.
War na nekk.
Lu jëm ci ñi nga xam ne dañu bëgg a yàq métier mi, te métier mi kenn du ko yàq. Waaw, parce que loolu mooy li ñuy woowee, li tubaab bi di woowee charlatan. Xam nga charlatan boo ko waxee rek ñoom dañuy yaakaar ne mooy ki gaddu ay béjjén nag yooyu. Déedéet. Charlatan mooy ki nga xam ne dafay jéem ci faj moomu lu mu xamut.
Lu maîtrise
ba jey ba lu maîtrise wul ba yàq ca dara. Nañu jàpp loolu. Noonu charlatan yi mu ngi fépp.
Dëgg la.
Médecin bi woote te du amul diplôme, xam na gis nañ ko fi Sénégal.
Bëri na.
Kooku charlatan la. Dégg nga?
Dafa bëri sax.
Voilà, dafa bëri. Donc métier mi aussi ñu nekk, métier bu noble la. Métier mu baax la.
Te yéen a ngi dimbale ay nit.
Voilà, métier boo xam ne mu ngi saafara. Mais koo dëgg rek mu saboté métier bi. Koo dëgg rek mu ñëw di saboté métier bi. Naan xamuñu dara.
Parce que dafa am ñu ko tefee utum xaalis.
Voilà, wutum xaalis. Wutum xaalis nag mag ñi moom wutuwuñu ko woon xaalis. Ñun de suñu bàyyi daan na faj, man gisuma lim ci.
Parce que ñooñu amour bi lañ amoon pour dimbale jaamu Yàlla yi.
Waaw.
Voilà, léegi ci wàllu ñaan bi, comme que temps bi may ñu. Yaa ngi wax léegi lu am solo ci wàllu asma. Waaye souvent ñu gis Sénégal ñoo xam ne jàngoro bi bëri na fi lool, muy wàllum tële. Am ñuy taxaw di fëgg seen dënn naan reen bi reen bale dañ lay jox da ngay naan ba sonn waaye feebar bi du jug si yow. Cheikh bi, am nga saafara boobu noonu?
Waaw, dañ koy saafara. Des fois nga dégg ku ne teel a àgg, problème stress la.
Nga
Loolu la ñuy wax, mu ne bopp la, c'est psychologique.
Waaw.
Waaye loolu dañ koy defar.
Dëgg la.
Xam nga des fois ñu weddi dara. Te pourtant dañ koy dëggal fenn. Muy tubaab bi. Ñoom dañu day wax ne la bu fekkee da nga am problème boobu, dafa am comprimé bu ñu lay jox.
Nga naan ko.
Nga naan ko pour stress bi dañ. Du noonu. Waaye léegi lu tax ñun duñ ko am? Dañu ay garab yoo xam ne boo ko naanee mais da ngay am problème, dootoo amati problème stress. Bu fekkee aussi nit ki dafa néew kattan parce que maanaam deretam ni mu war a doxee doxeewul noonu. Nit ki mën nañ koo jox garab yoo xam ne day dawal deret gi.
Ok.
Mag ñi noonu lañ doon naan, garab yooyu lañ doon naan. Waaye léegi nag comme xale yi dañoo yàkkamti, dañoo bëgg léegi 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 nga naan garab léegi léegi fonctionner léegi léegi léegi.
Loolu nag mooy problème bi ah.
Mooy problème bi. Léegi nag boo ci tasee koo xam ne maîtriser wu ko, noonu la koy defee. Day dem jël garab boo xam ne garabu tubaab la, mu dëbb ko boole ko sunguf jox la ko.
Lor la.
Mu lor la. Mais man damay wax ni nit ki buy faju par étape la.
Topp traitement.
Da ngay topp traitement bi ba traitement bi jeex. Loolu mooy faj. Waaye calmant moom day léegi léegi lay doon.
Maanaam sa bopp bi di metti, nga toog fii léegi ñu mocc ko mu sedd.
Mu sedd.
Waaye la taxoon muy metti, war nañ koo gëstu ba xam lu mu doon, ñu dégager ko benn yoon. Bu ko defee bopp bi dootul metti.
Am na solo.
Noonu la ñuy
Ca beneen wàllaa ba tamit ci jigéen ñi, da ngay gis ne koo xam ne day toll ci sëy, nekk ak jëkkëram di sëy, war a am doom. Donte doom suñu borom a ko yor, waaye am na ay ñaan yoo xam ne tamit suñu borom dénk na ko ay borom xam-xam. Saa su nekk nga bëgg a am doom, boo amee rek mu tuuru. Sëñ bi, loolu da nga koy saafara?
Dañ koy saafara ci anam ñaar yépp, muy anam naturel boo xam ne tubaab bi tële na ci. Des fois nag nga dégg ñu ne ah, bu doon naturel tubaab bi dina ci mën dara. Ankay day nekk naturel, rab du ci dëgg dara, du ci bokk, te tubaab bi du ci mën dara. Dama lay woon benn exemple boo xam ne sama papa bi ma jur. Loolu yaakaar naa mu ngi nekkoon ci année 86 wala yu mel noonu. Ka doon jël si garab yi ci sama papa, mu ko doon jox njaq ya muy yóbbu. Mag la woon, te yaayam la ko doon wutal. Te yaay ja dem na ba am doom. Yaay ja dem na ba am ñaari doom après moom.
Te sa njaq waajur bu
Te njaq boobu la doon utiliser. Kon xam nga ne loolu dañ koy saafara. Parce que lii xañ jigéen doom dafa bari ay façon. Ndoxum siti bii rek mën naa lor nit.
Ndoxum siti, rab, lépp a ngi ci.
Waaw, ndoxum siti boobu nag la ñu bari di naan rab la, rab la, rab la, fekk du rab. Moo tax ma ne leen des fois ñu tooñ rab. Fekk nag naturel la. Parce que jigéen bi nga xam ne bu sëyee, borom këram li mu dugal ci biir yëpp day génnaat ci kaw lal bi. Kooku doom du fa am de.
Dafa am kay.
Koo xam ne tamit cycle am normalul. Bu gisee tey règle, 15 fan mu gisaat. 20 fan mu gisaat. 30 fan ak quelque mu gisaat. Kooku doom mën na faa gaaw a ñàkk a am.
Bañ a am.
Ah, kon loolu yëpp lu ñuy régulariser la. Moo tax ku góor aussi mën na koo jural jigéen. Ñu yaakaar ne jigéen bi la, fekk góor ki la. Loolu yëpp lu ñu mën a leeral la, nit ñi xam ko. Waaye loolu dañ koy saafara. Parce que garab boobu du garab bu ñuy maslaa. Ndax yow dañ koy jël di gis résultat. Xam nga li ma bëgg mooy nit ki bu fekkee dafa jël suñu garab ñun tey ak suba ak ginnaaw suba pendant une semaine, moom mooy yëg ne man maa ngi naan ay garab.
Ah, yow pendant une semaine nga ko appal daal.
Déedéet, du app. Maanaam dama bokkul ci ñi nga xam dañuy appal nit ñi 72 heures.
Waaw, lu bëri na de.
Déedéet, du ma ko def. Te àdduna mu jaralu ma ko. Mais dinaa la wax ne la booy naan garab tey, suba, ginnaaw suba ba semaine bi jeex, di nga yëg ne yaa ngi naan garab. Yow mi doon sëy ak sa borom kër, boo sëyee ak moom mu tuuru ci kaw lal bi, ngay naan samay garab, léegi nga sëy ak moom dara ñëwul, mais yaa ngi gis ne mu ngi wér.
Dëgg la.
Ah, loolu mooy li nga xam ne yaa koy gisal sa bopp. Loolu mën nañ koo faj ba mu wér. Parce que loolu chaleur la buy nekk ci kanamu jigéen.
Dëgg la.
Bu ko defee bu mën bi duggee rek day jee, day lakk. Spermatozoïde yëpp ay lakk. Bu ko defee loolu doom du ci am. Wala boog bu doom bi demee ba góorgóorlu ba formé wu ba nekk doom aussi, dafay lakk ci biir bi. Bu ko defee day avorté. Bu ko defee nag moo tax ma ne jigéen ñi day leen di wax seen borom kër yi ñu xool seen doom yi bu accouché hôpital ba ñu ne la moor nee la. Nañ ko xool.
Ñu xool ko.
Ba xam yaram bi nu mu mel d'abord. C'est très important.
Am na ci solo.
Waaw.
Pour xam fe lan la.
Waaw, ba xam lan la. Boo xamee ne ah, man kat sama doom bi ma indi dafa lakk, dafa xëm, mais su boobaa nag am nga solution. Da ngay daal di ñëw ci ñun ñu faj la, parce que ñun ñoo koy faj. Dëgg dëgg dëgg, plante naturelle mooy faj loolu.
Mooy ndoxum siti beeg.
Mooy ndoxum siti bi.
Parce que ndoxum siti sonal na Sénégal.
Mooy lépp nag ak appellation boo ko mën a woowee.
Parce que tey dañ waaye.
Moo tax ah.
Ma ne ndoxum siti dafa sonal Sénégalais ah.
Moo sonal ñëpp.
Parce que day génn sa dënn bi, ñu foog ne liggéey la, feebar la, fekk ndoxum siti la.
Ndoxum siti la. Bu génn bi sax tane na. Parce que dañ koy gis. Mais am na boo xam ne génnul. Boobu moo gën a garaaw, boobu mooy yàq mënu yu góor. Góor ne la ah, man de bi ma sëy ba léegi aw ma doom. Fekk nag ndeysaan ndox ma moo yàqu. Man du soxlawuma ay analyse. Bu la nee nag nga def analyse pour mu leer. Bu la nee nga dem def analyse sa spermatozoïde, xool ba xam. Ñu ne la ah, yow kat dangaa manqué le. Boo manqué le, boo ñëwee ñu jox la ay garab ba keroog ba ngay demaat ci ñoom ñu leen mot na. Waaye bu la nee nga xoolal ko sa bopp. Kii sëy mënu yom mel ni ndox taqul, mais kooku xam na ne am na problème.
Am na problème kay.
Man maa lay jox garab ba nga ne ma ah, fi mu ne nii da ndox mi daal moom vraiment gis naa si changement.
Yow daal bu ñëwee daal nga toppatoo ko.
Dañ koy jox ay garab. Dañuy joxe garab ba États-Unis.
Foofu leer na, macha Allah.
Ñi nga xam ne dañu yore seeni docteur ya ñu leen di faj, mais dañoo télé. Ñii dañoo def seen opération varicocèle. Ñii def nañu ay opération.
Loolu am na.
Mais opération ba mën na laa dimbale parce que tàngoor ba la ñuy dindi, dégager. Buñ ko defee mën nga forpuytoo un mois, 2 mois nga am ci doom. Boo amul doom Day ñëwaat. Mais ñun nag dañ lay faj naturellement ba tàngoor boobu nekkoon bay yàq kii bi, spermatozoïde bi boobu la ñuy éliminer. Bu ko defee nit ki dafay am doom.
Loolu am na solo.
Kon loolu naturel la.
Macha Allah.
Mais keneen ki nag, li ko dal mooy rab la.
Rab la. Ci rab boobu laa bëgg ñu ñëw waxtaanee ko, parce que nag rab sonal na askan sunu gaal, waaye sonal na àdduna. Rab day dugg sax tubaab, amul kenn ku muy bàyyi.
Maa la ko wax.
Waaw, fajum rab boobu noonu, sëñ bi. Bëri na nag ñuy fëgg seen dënd, mën naa faj rab, mën naa lii laa. Rab sonal na xale yi de.
Maa la ko wax. La rab kay moo sonal ñëpp.
Sonal na nit ñi lool.
Moo rab yi dañoo bari façon. Ku baax ki. Moo xam yow nga xam ko, moo xam yow xamuloo ko. Waaye lu mu ci mën a doon dafa am différence.
Différence.
Mooy kii rab bi da lay daaneel, bii du la daaneel, mais daf lay yàqal.
Yàqal.
Da ngay gént di sëy. Xam nga des fois gént di sëy mën na bañ a doon rab aussi. Parce que lépp lu ñuy wax nañ ko wax ci xam-xam.
Ci xam-xam.
Xale bu góor bi am 22 ans, xelam nekk ci jigéen. Muy fo ak jigéen ñi. Mais bu tëddee guddi day xalaat jigéen ñooñu.
Dëgg la. Bu dee Day gént.
Kooku day gént. Te loolu yàgg na ji xale bu góor sax, c'est normal.
Waaw, c'est normal.
Ah, waaye nag foog ñu xam gént ya ban genre gént la. Léegi loolu mën na laa yàqal sa àdduna.
Sa àdduna.
Mën na laa yàqal nga am doom. Mën na laa yàqal nga am borom kër. Mën na laa yàqal nga am soxna. Mën na laa yàqal nga am liggéey. Des fois nit ñu dégg ko liggéey ba desu dara bu dul commencé, mu découragé, du dem. Wala nit dem am poste bu baax, mais chaque jour bu xëyee pour dem ci poste ba du fa dem. Loolu rab mën na koo def.
Mën na ko def.
Des fois ñu ne la demal nga xaru ji.
Surtout yooyu noonu, wala jamal kii mu dee.
Li may wax nii lu ma xam la. Xam nga nee nga day jàpp ba jàpp tubaab. Li may wax lu ma maîtriser la. Am na ñoo xam ne dañ wax dem leen ngeen xaru ji.
Dëgg la.
Ñaata nit ñoo fi new ne ma man dañ may naan demal xaru ji. Ñii ay xale yu am 10 ans lañu. Ay xale yu am 10 ans di dem xaru ji ci géej. Nga laaj ko mu ne man moom laa àndal, mu ne ma kaay ñu dem ci biir géej gi.
Ci ñi ngay faj fii quoi.
Ci ñi may faj fii. Ba ma faj leen ba ñu wér. Te dañuy wax ne nit ki bu fekkee dafa am lu la dal, da ngay am ngëm-ngëm ba.
Dëgg la.
Ay doomi aadama rab dal na leen ba ñu dof, taqalikook seen sago.
Dëgg la.
Xam nga ki taqalikook sagoom fekk du naturel, mais rab a ko def.
Rab a ko def.
Kooku mu nga ca fi ñuy fajee ñi seen xel yi wàññeeku. Waaye ñun duñ ci sonn. Fii kenn du fi door nit ci rab ku baax ki. Amul dóor, amul dóor, amul xuloo, amul dara.
Boo ñëwee ñu faj la ba nga.
Dañ lay faj, dañ lay jox cuuraay nga yóbbu ko foo mën a nekk ci àddina ñu jox la.
Yow Bokkoo ci ñuy rendi fii jël soow.
Amul sànni, amul dóor, amul dara. Cuuraay la booy suuru mu deñ.
Macha Allah.
Loolu lañ lay jox. Xanaa looy sangu.
Loolu am na solo.
Xanaa looy sangu.
Te rab bi danaan mer.
Dina dem parce que moment yi ñu koy def du mënulaa jege. Kooku dafay day dem définitivement, Yàlla xam na ko.
Xam-xam feeñ na.
Wallahi lazim day dem.
Xam-xam feeñ na.
Loolu nag la nit ñi war a dimbalante. Te rab yi dañoo bari ci réew mi. Yàqal ñu bari.
Dëgg la.
Dee yi ngay dégg yépp lu ci ëpp loolu la.
Jël sa bopp, rey sa bopp.
Rey sa bopp, loolu la. Daf la naan demal nga xaru.
Wala reyal.
Ak a ñoo soxor.
Waaye parce que da ngay gis sax nit rey doomi aadama, souvent rab da koy def.
Dañ lay wax demal nga rey ko, bul ñàkk fayda, demal nga rey ko. Loolu lañ lay wax. Léegi nga dem rey ko.
Loolu am na solo.
Am na xale bu jigéen bu jël paaka ne day jam yaay ji.
Te loolu rab
Bi ma ko laajee mu ne ma def, ma ne ma naa ko rey parce que moom moo ma def lii. Yaa ma ngi may dégg, peut-être mu seetaan seen.
Yàlla nañu Yàlla musal ci.
Kon loolu yëpp dañ koy saafara ku baax.
Loolu kon mbokk yi yéen a ko déggandoo. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg faju loo xam ne daf leen sonal, rawatina rab, mun ngeen contacter Serigne Babacar borom xaw rek. Léegi nag sëñ bi, bu ñu jógee ci wàllu feebar yi, parce que mënuñu waxtaanee feebar yëpp, mais balaa ñoo jeexal di ci côté feebar yi rek, dafa am loo xam ne aussi tamit bëgg naa la ko laaj, loo xam ne sonal na Sénégalais yi trop trop trop, te nit ñi aussi dañ koy waxtaanee, muy nerf sciatique. Sëñ bi, loolu noonu, wàllu côté boobu noonu tamit da nga koy faj?
Nerf sciatique mooy liy sonal ñëpp.
Trop sax.
Ku nekk ne dañoo tibb sama tànk bi.
Tànk yi ay fii da ngay fi ne ngay jàpp.
Waaw, loolu la ñuy wax.
Ñu naan dañ laa sànni kort ak.
Waaw.
Yooyu yëpp da nga koy dégg.
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ne dañ lay tiital pour nga ñëw ci ñoom. Waaw, moo tax seet nit ñi dañoo war ci ragal Yàlla. Dañu ne daan ah man kat sama tànk bi day metti, ñu ne la dañoo tibb sa tànk. Da ngay gis ku ñëw fii naan ma man de nee na sama tànk bi du neen, dañoo tibb sama tànk bi. Ku leen ko wax gi ne ah benn sëriñ ma ko wax de. Ma ne ko ndax faj na la? Mu ne ankay faj na ma kay. Ma ne lu tax wéruloo? Mu ne ah wéru ma de. Ma ne ko nga bëgg a gëm ay waxam indi ko ci man. Wax jooju ca moom nga koy bàyyi.
Waaw, ay waxu falaa falaa la.
Falaa falaa la rek. Maanaam loolu Dafa am naturel. Am na bi seytaane def, waaye am na naturel, te naturel yooyu ëpp. Ñi nga xam ne dañuy toog ci seen bureau lu yàgg, mën nañ koo am. Ki nga xam ne dafay déplacer dara, xam nga boo toogee des fois nga dem photocopier dara, ñëwaat toogaat, toog bi du àgg, nga dem bay toog nga së nga jógaat, loolu mën naa indi problème, nga am problème Voilà, ci ndigg li.
Te ndigg li. Dëgg la.
Dégg nga, loolu nag moom mooy def nga commencé di am problème mu nerf.
Loolu dëgg la.
Waaw, léegi nerf boobu nag mag yi dañ daan dal, waaye léegi xale yi dañ leen di jàpp.
Dëgg la.
Parce que yaram yi nekkatuñu benn. Dégg nga, léegi nag dafay dem ba indi la hernie discale. Hernie discale mooy sidit bi, yax bi daf koy kepp. Su ko keppee nag day metti, da ngay dégg ku naan man sama ndigg li fii mooy metti, day jam. Dégg nga, du ma mën a toog, du ma mën a jóg, du ma mën a siggi. Dégg nga, loolu nag boo ñëwee dañ koy dindi, dañuy fexe ba ngeex bi fu mu kepp mu deñ.
Te lépp ci ay traitement la.
Loolu ay traitement la.
Loolu leer na.
Yoo xam ne bu fekkee hernie discale moo la dal moom, bul yaakaar ne dinaa la jox garab boo naan, amul benn garab bu ñu lay jox.
Dafa am pexe boo koy.
Dafa am nuñ koy dijjantee ba mu arrêté, mu bàyyi nerf bi fu mu keppoon. Xam nga lu kepp nag garab mënu koo dindi, mbokk yi.
Déedéet, déedéet.
Il faut ñu waxante dëgg. Li nga xam ne yax bi dafa kepp nerf bi, téye ko nii ba mu deretal, kooku war nañ woon nit ñi sax ñu xam ko. Maanaam maanaam nii fii nii mooy hernie discale.
amee foofu lu ko mën a Dëgg la.
Lii ay L la, ay S la ak ay L, L4, L5 yooyu ak S1. Léegi lii bu fekkee dafa kepp, mais li koy dindi du garab.
Waaye parce que nerf sciatique bi après yow dalay sonal.
Voilà, bu dee nerf sciatique bi kese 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 te aboutirul ci bii Voilà, loolu mën nañ laa jox ay garab, jox la benn frotté boo ciy def, après mu arrêté.
Parce que deret bi dafa am fu muy taxaw càng. Après sang bi mën a circuler quoi.
Day voilà, voilà, day Sang bi day circuler normal, dégg nga. Léegi hernie discale bi nag bu ko amee, yax bi mooy kepp nerf bi. Loolu nag garab mënu koo dindi. Garab bi antidouleur lay nekk pour dootul métti, waaye du deñ. Pour mu deñ faw nga ñëw ñu daal di ko dindi.
Dindi.
Dégg nga, sans problème. Amul, ñun yoruñu machine buy opérer, yoruñu dara, joxuñu la garab, joxuñu la dara, dañ koy dindi, dañ koy mocc mu deñ, nga dox sa soxla.
Xam-xam boobu.
Am na ñoo xam ne sax dañ doon raam, mënuñu woon dox.
Te nga faj leen.
Fii lañ leen faj ba ñu wér, ñu doxi seen soxla.
Am na solo.
Dégg nga, léegi nag xam nga circulation bi du dox. Léegi am na ci ñoo xam ne dañu boole ñaar, muy insuffisance nu mu tati ren kii réneuse.
Waaw, réneuse bi mooy insuffisance rénale bi waaye.
Ah. Léegi nag loolu noonu.
Daf la ñuy sonal trop.
Voilà, loolu danay sonal parce que deret bi du circuler. Bu ko defee tànk yi day néewi.
Day néewi.
Waaw, deret bi du wàcc. Waaw, loolu maa ngi leen di jàppale sax, bu leen dalee ngeen aj seen tànk yi ci kaw tuuti. Bu ko defee rek da ngay gis ne Voilà, ak jot ci kaw rek, bu yàggee da ngay gis ne circulation bi dafay dal di normal.
aj sa tànk ci kaw.
Wala nga wut ndox mu tàng, ah, nga def ci jinjeer wala yooyu, nga samp ci tànk yi, incha Allahu taala dafay daal di rees ci moment yooyu.
Am na solo.
Loolu mën nañ koo di utiliser en attendant. Dégg nga, kon loolu mooy li nga xam ne mooy dal ñu bari. Voilà, te fa tabaarakallaahu fii mooy solution bi, ndax ñi ci ëpp buñ ñëwee fii day fekk ñoom dem nañ ci fi ñu yaakaar yépp ci nasaraan bi ba sonn, ndeysaan, ñu doog a mujjee ñëw fii. Voilà, loolu nag laaya biir la, ndax benn nit boo xam ne dama ko ci faj, moo ma waxoon ne ma lii ma gis nga def ko te ma sonn lool, ñàkk ci sama xaalis bu dul jeex, damaa bëgg nit ñi xam ko ndax nga saafaral leen ko. Kooku fu nekk lay partagé li nga xam ne moom lay waxtaane.
Macha Allah.
Fu nekk lay woon ay nit ñu ñëw ci moom.
Ndax
Yàlla na ko Yàlla fay moom waajooju.
Amiin, amiin.
Incha Allah.
Ci fajum cosaan bi, ci côté yi nga xam ne moo nekk yenn feebar yi, mënuñu waxtaanee lépp, mais ku la contacter incha Allah dina mën a faj soxlaam. Waaye tamit ca beneen wàllaaga, ñi nga xam ne aussi dañoo bëggum liggéey wala bëgg benn affaire, seen njaay dox ak yow ñoom seen yooyu tamit dañ ci yëngatu tamit.
Waaw, xam nga mënuñu bàyyi alquran fii. Faw ñu ñaan ci alquran, ndax Yàlla moo ne ñaan leen may leen.
Ma may leen.
Kon nit ki nga xam ne dafa soxla ay papier wala dara, kooku da ngay sukkandiku ci ñaan. Damay wax ne nag fii laa koy wax te damaa koy confirmer bés bu jot. Sama waxu dem mooy sa waxu tey ba léegi. Kii def examen soxlawul muy indi dërëm fii, soxlawuma dërëm ci moom. Moo xam mu tibb suuf, moo xam mu yor 100 francs, moo xam lu mu yor, dafay wut. Ñi fii def examen yépp moom koñ bii ma dëkk, élève bu ñëw da ngay indi sa bic, ma ñaanal la, jox la loo sangoo, nga dem def sa examen, Yàlla may la. Sant naa Yàlla ci examen yi fi jaar, ñi fi jaar yépp am nañ.
Macha Allah, te ci examen yëpp.
Laajuma kenn dërëm. Bés bu année bu jot ma def ko, def ko ci Dakar, def ko sama dëkk. Kii wut examen, xale bu ñëwee dañ may naan ñaata la, damay xool sama kayit yi di xool, mu ne looy xool, ma ne diplôme bi laay xool, su ma ko amoon ma wax leen ñaata lay jar, waaye yoruma ko, Yàllaa ko yor, te Yàlla la ñuy ñaan.
Kon da ngeen may indil seeni kii rek ma ñaan.
Am na solo.
Ah, kon kii wut papier aussi muy dëgër na ñëw. Na ñëw. Lu mu am da koy indi, ñu ñaanal ko Yàlla. Bu amul dara, tibb suuf jox ñu raxasu, ñaanal ko Yàlla mu dem wuti.
Loolu de leer na.
Ki ñuy fayeeku daal mooy ki bëgg avancement. Ki nekk ci poste bëgg ñu avancé, da ngay dañ lay wax ne la lii ngay joxe ak lii ngay joxe.
Poste. Ok.
Pour ñu defar la li ci des. Incha Allah.
Loolu am na solo.
Waaye nag kii wut moom, ñëwal ñu dimbale la, incha
Te Yàlla tax. Léegi ñi nga xam ne dañoo toog ci ab place ba pare, wax nga ko avancement, waaye koo xam ne day xëccoo nguur, parce que ñu ngi dem ci élection yi te ñu bëri dañuy soxla
Ah, wallaay ndeysaan, laaj nga lu am solo. Loo xam ne yal na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Parce que dafa am benn borom xam-xam bu mag boo xam ne ñëpp a ko xam ci àdduna, ci réew mi wala bitim réew. Dafa am benn secret bu mu ma jox. Du lu ma moom. Mu ne ma baayam bi mu ko koy jox booba mu ngi waaj a génni baam bi, mu ngi waaj a dem ci boromam. Ci la jëkko la ko jox. Mu ne ma dinaa la ko jox. Go génni na àddina. Mu ne ma bu fekkee dafa am kuy xëccoo nguur, na nga ko defalal lii. Na nga ko wax charte yi muy def de. Boo gisee di moom charte ya baaxul, bu ko ko defal.
Su ko respecté wul quoi.
Boo ko respecté wul. Boo ko rafetee mu falu. Loolu de maa ngi moom. Waaye du lu ñuy publier nag.
Waaw, di ko wax.
Waaw, mosuma koo wax, tey laa ko wax. Mosuma ko wax kenn.
Ku bëgg a falu bu
Te pourtant jàppale naa ci fa ay nit.
Macha Allah.
Du nguur sax, mais directeur dara. Li may wax nii xam naa am na ku ko war a dégg.
Nga defal ko ko te.
Ma defal ko ko, wallahi lazim mu am ko. Billahi wallahi. Fu ne dem na fa. Nee na soxnaam moo ko wax ne ko fa nga doon dem rek yépp kii mooy sa sëriñ.
Mbaa du gisal borom xar.
Moo la laajul dara. Moo la ne lim la jaral nga may jox ma ñaanal la mu am. Wallahi lazim nii laa ko def.
Loolu am na solo, am na solo.
Noonu la ko amee. Kon ñu sante ko Yàlla ci loolu.
Macha Allah.
Waaw, di sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ bi, bu ñu waxtaanee nag ci wàllu xam-xam beeg yow ñëpp, en tant que nag ñaankat, ay porteur de voix ngeen, te tamit dañuy waxtaan ci li nga xam ne moo nekk actualité ci réew mi, parce que émission gëstu saa su nekk tamit dañuy indi jàngat, waaye bu ñu paree ci jàngat ba tamit dañuy jéem a gën a ñaax ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Dañuy dugg ci wàllum showbiz, mooy ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum showbiz beeg musique beeg ñoom seen. Tout récemment am na ab coow boo xam ne bëri na trop ci ñaari fan yi ñu ngi koy waxtaanee ci diggante Dieyna Baldé ak Bril Fight Fo. Bril nag nekk ab artiste, doon ab producteur. Gis ngeen li nga xam ne moo si jot a xew, yaa def lii defoo lële. Man laaj bi may laaj rek mooy ak sa nit ki jigéen wala ak ku góor ki war nañ di bokk di fanaan te demuñ ñu may leen ci jàkka wala ci église?
Waaw, xam nga jamono buy dox ba ñépp yaakaar ne buzz moo leen di may li ñuy am. Bu ko defee rek réew moomu toskaare na.
Waay, dëgg la.
Yàgg naa di wax ne Sénégal jëm na ci toskaare ndax amatuñu référence. Bu ñu demee ba xale bu ndaw bëgg a moom boppam ci lu ko neex.
Dëgg la.
Amatul waajur. Peut-être waajur yi am nañu complexé woon nañu ci moom. Wala boog mënuñu koo canaliser ba mu yilif boppam. Ba mën a dem ci góor koo xam ne takk ko mu nekk fa. Ba li cay xew-xew ca. Musiba la. Musiba la ndax Yàlla moom moo ko tere. Moom moo tere ki nga xam ne yéen ñaar sëyu leen ngeen bañ a wéet. Waxuma la sax fanaan, waaye wéet yéen ñaar rek, lislaam def ko xaraamal. Bu la Yàlla lislaam ne bul joxe loxo, bu ko jegee, bu ko jegee, bu ko laal, bu ko jegee. Lu ko waral mooy dafay dañuy wax ne bu ngeen tëjoo ci biir néeg, doonte defu leen dara, waaye atte nañ la atte kuy def naka su dul noonu, góor ak jigéen.
Góor ak jigéen yoo xam ne doonu jëkk.
Voilà, su doon dara. Kon ñun foofu la ñuy sukkandikoo rek, la cay xew seen diggante ñoom la concerné, waaye ndéem dem na ci moom ñuy fanaan rek, loolu la ñuy wax ñun. Ndax nit booy wax na ngay yem ci fi la Yàlla yemale. Xamuñu ndax def nañu dara wala defuñ dara, waaye daal jigéen daal du dem fekki góor ñu tëju ci biir néeg di fay fanaan mu dem dëkkal ko.
Am dëgg la.
Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel te ju ay référence. Nañu bàyyi référence yi ñuy créer xale yi. Mooy seen buzz yooyu ñuy def.
Waaye naan diw référence la, modèle la ci réew mi.
Du modèle. Modèle yi du loolu. Léegi nag bu ko defee loolu bu réew tolloo foofu toskaare na. Waaye ku baax ki maa ngi lay wax ne lu loo mësul dëgg di nga ko dégg ci àdduna bi wala ci Sénégal gi.
Ci 2021 bi.
Waxoon naa ko fi, mais léegi tuuxi doon rek ngay dégg di. Ñan ñooy suñu référence?
Wax nga dëgg de.
Man référence laa war a doon.
Niti jamono yi.
Référence laa war a doon. Parce que li may wax ni émission la.
Dëgg la.
Ñaata millions de personnes ñooy seetaan sama émission bi? Su ma ci waxee naka su dul noonu, maa ngi influencé ay nit.
Waaye.
Ah, kon ñoom amuñu droit Di def naka su dul noonu.
Jumte, yenn jumte yi.
Déedéet. Ba ñu ko def à la une tey, li ci xew-xew ci ñëpp dégg ko, mu nekk koo xam ne jigéen la war a amee ay doom, loolu dañ ko war a bàyyi ci seen.
Te du guleet ñu dégg ko ci coow yu mel nii tamit.
Ah?
Xale te du guleet ñu dégg ko coow yu mel nii.
Cubuleet am na fi, amati fi.
Amati fi.
Te aduna du kër. Nañ ko bàyyee xel. Aduna du kër te nit dafay mag te dafay am doom. Te référence yi fii lañ koy bàyyi. Bu njëkk ba amu doon enregistrement, amuloon dara. Daan na dara, daan na xew nga dégg kuy wax ñu ne la di nga am ngan gi nopp. Daanoo ko dégg.
Dëgg la.
Ngan gi nopp daanoo ko dégg. Loolu mooy nit ki yaayam def njombe te fekkewu ko, mu bëgg a moome waa koñ ba.
Ñu wax ko na ko sa démb.
Benn Voilà, benn mag ne ko boo moytul di nga dégg gan gi dégg, di nga am gan gi nopp.
Mooy maanaam sa démb.
Waaw, sa démb. Xam nga ñooñu amuñu woon enregistrement, waaye dañ daan garder loolu. Léegi nag enregistrement bi am na, boo buggee kii rek ñoo ko tey.
Tey.
Mu jeex.
Mu jeex.
Voilà, loolu.
Sëñ bi, foofu am na solo ci diggante Dieyna Baldé ak Bril Fight Fo. Li nga wax noonu am na solo. Boo nekkee ci devant de la scène, da nga war a bàyyi xel ay ñi lay seetaan. Léegi nag sëñ bi, li ñuy tàggatoo rek mooy li nga xam ne moo fi jot a xew doon actualité, xew ci njabootu Siyeen foofee ca Tiwaawoon, donte nag nekk na loo xam ne métti nañu bëree bëree bëri ci diggante Serigne Moustapha Sy ak ki nga xam ne mooy Serigne Maodo Sy njabootam, parce que affaire suuf moo ko indi d'après les informations. Donte am na kuñ fa dencoon, Baye Katim Touré la suma juumul, ñu sulliwaat ko, coow la jóg. Léegi nag tey lañu waroon a àtte mbir mi, mais dañ koy yóbbuwaat d'ici un mois ak lu teg, su ko defee ñu xam kan moom moom terrain boobu noonu mu nekk ab titre foncier, comme ni ko Serigne Moustapha waxee ne moom alalam la. Sëñ bi, yow lan ngay indi ci li nga xam ne moo nekk ci mbir moomu noonu?
Waaw, li nga wax lu yéeme la. Mooy famille boobu nga wax, muy famille yu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, nga xam ne ci njabootam laa bokk, ndax ki nga xam ne mooy sama baay kiñ ma tuddee sëriñam mook Serigne Babacar ñoo nekkoon ca daara ja. Fa tabaarakallaahu, ma sant leen ñoom aussi, ñaanal leen bu baax, yal na Yàlla yokk seeni leer te tax ñu si leen barke. Muy bu dara xewee ci këru diine, taalibe yëpp ay sëngem jaaxle. Lañ cay jàngat nag mooy nit ku nekk da ngay xam li la sa représentant ci kaw suuf, nga bàyyi ko xel.
Bàyyi ko xel.
Léeg-léeg nag famille am ay jafe-jafe.
Mënta ñàkk.
Mën da ñàkk, waaye daf ci am yoo xam ne bu xewee nañ ko posé, ñu waxtaanee ko.
Waxtaanee ko ci kër ga.
Ndax kiñ fa suul taalibe la. Mënoon famille bi mënoon nañu ndaje, ñu waxtaan ci ba baamel ba ñu bañ koo tijji. Te loolu de bu mënoon a am, waaye amul. Li ñuy ñaawlu rek mooy li ci xew ak ku ne yóbbu, loolu de lañ ci ñaawlu. Waaye da bëgg nañu famille bi ñu gën a waxtaan. Jalu doon sax justice am yoon. Mënoon nañ ci waxtaan ba am ci dal, ba taalibe yi mën a am dal, parce que bu ñu jaxasoo rek taalibe yi jaxasoo.
Jaxasoo. Dëgg la.
Famille Sëñ Babacar Sy, Serigne Moustapha Sy, suñu soppe la, suñu sëriñ la, ku ñu bëgg la. Sama baay bu daan déglu Serigne Cheikh bu daan waxtaan, kenn du wax ci kër ga, ñëpp ay noppi. Même fii boo fi ñëwee da ngay dégg sama doom ji ne sama papa bëgg na Serigne Cheikh de, loolu rek lay wax. Man ci kër Alaaji Malick fa laa bokk. Sama papa taalibeem la woon. Dégg nga, man ma nekk taalibeem, taalibe Cheikh laa. Ca laa jógee ko dem ci faydu baay. Dégg nga, kon ñaar yooyu laa bokk. Moo tax am na benn xale bu ma doon woowee ñaari borom ñaari xilaafa yi, borom Tiwaawoon ak borom Kaolack. Loolu la ma doon woowee, ndeysaan. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom rek la ñuy di suñuy aajo, na nga ko dénk ko El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, moom tamit mu def intervention pour jàmm am ci loolu, incha Allahu taala. Ndax taalibi moom waxu taalibi rek la mën a wax, incha Allahu taala. Képp ku ci wax tamit na nga wax lu rafet, incha Allahu taala. Na rafet rek, na rafet, na rafet, incha Allah.
Loolu am na solo, Cheikh bi. Mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Dakar Live TV, seen émission gëstu tey dañoo ñëwoon Pikine fii rue 10, ki nga xam ne mooy Serigne Babacar. Serigne Babacar Ndong nag, bu ngeen ko déggee tur bi du leen jaaxal, ndax nag ab ñaankat la. Moom la ñuy wooyee borom xarwaat. Moom nag ay ñaan yu baax a baax la yor, macha Allah. Waaye tamit di yëngu ci pajum cosaan, rawatina nag garab yi nga xam ne maam yi dañ ko fay bàyyi woon, moom mu jël ko di ci dimbale ñi nga xam ne dañoo am soxla. Numéro yaa ngi noonu mbokk yi, bu ngeen ko soxla rek mën ngeen ko contacter. Léegi sëñ bi, lan ngay tàggatoo?
Waaw, tàggatoo mooy ñu delluwaat ci cosaan.
D'abord cosaan nañ ci dellu. Mooy képp ku leen gëmloo ne leen plante naturelle yi dafay joxe feebar wala day joxe insuffisance rénale, dañuy wax lu leen neex. Bés bu jot ma ne leen waxu leen dëgg. Sama baay ci la doon def. Sama baay da doon lekk, jël sunguf sotti ko ci même mbaxalu saalum, mu sotti ko ci lekk, te pourtant day dox ba keroog bi muy génn ci àddina. Mosuñ koo piqûre far sax, piqûre mënu ko woon a dugg ndax yaram ba piqûre mënu ko woon a dugg. Dégg nga? Donc loolu nañ ko gëm, nañu gëm ne lii la ñu moom, ci la ñu mën a saafaaroo suñu feebar yi mu wér. Am na sama benn doom bu ma ne woon ndax mën ngeen sibiru, moom do bokkul ci li ngeen faj. Ma ne ko ankay, dañ koy faj de, sibiru dañ koy faj di. Ma ne ko lépp loo xam ne dal na doomu aadama, bu sukkandikoo ci lii day wér. Kon nañu continuer di sukkandiku ci suñu xam-xam bi ñu yor, ñu sukkandiku ci bañ koo jéegaane, bu ko defee ñu mucc. Di ñaan Yàlla aussi dëkk bi, ñu ñaan fi Yàlla wàccee fi jàmm. Ndax wax naa ne ah, Sénégal a ngi ci danger de.
Ci guuta.
Mu ngi ci danger sax. Dafa rafetluwul rek ñu wax. Waaye Sénégal a ngi ci danger. Su yeboo mag ñi ñaanaat, buñ ci ñaanu rek musiba dal di am.
Yàlla Yàlla.
Waxoon naa ko fi. Waxoon naa ko fi. Bu ko defee nag ñan ñaan Yàlla mu musal ñu ci balaa yi. Te xale yi defaraat seen bopp. Xale yi nañu moytu seen bopp. Léeg-léeg xale di am jafe-jafe, xam nga lu ko waral? Mooy gis nit ci internet saaga ko, martaba ba duma la.
Dëgg la.
Dañuy saaga fu ñu nekk.
Fu mu nekk, comme la neex rek.
Yaa ngi tooñ koo xamul. Yaa ngi jugé koo xamul. Bu ko defee bu loolu bu réew tolloo foofu rek, réew bi toskaare na. Nañu gën a góorgóorlu incha Allahu taala, te jàpp suñu diine yi. Ku nekk ci diine bi nga nekk nga topp ko. Incha Allahu taala, loolu lañ doon tàggatoo incha Allah. Di leen wax ne ñu ngi fii incha Allahu taala ci Pikine. Ko ñu ki ne laam lañ nekk. Ñu ngi ca Jaxaaw Siin tamit. Waaw, képp koo xam ne soxla nañu ñaar yooyu, incha Allah foofu ngay jaare incha Allah.
Am na solo pour que clients yi xam ko.
Voilà.
Rawatina ñu nekk ci diaspora bi aussi, bu ñu wootee ci numéro bi rek dinañ la jot.
xam ko, incha Allahu taala.
Sëñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm, waxtaan bi neex na lool. Mbokk yi safoo Dakar Live TV, seen émission gëstu la woon. Gis ngeen nag tey dañu leen waxtaanee xam-xam, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Di leen wax rek nii rek la, ñun lii rek moo ñu ñor. Lépp loo xam ne xam-xam la rek dañ koy dox wuti ko, su ko defee ñu indil ko ami internet Dakar Live. Jërë ngeen jëf.